الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Noo ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, di sàkku si moom ak ndimbal, di ko jéggalu sunuy bàkkaar, di ko muslu sunu ñaawteefi jëf, di ñaanal Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, yal na jàmm Yàlla ak i xéewalam ak i barkeem yàgga wàcc ci kawam, moom ak i saabaam ak ña toppoon seen ginnaaw ci ak rafetal ba ila yawmi diin. Di dellu si ci téere bi di Ar-Risala lil imam Ibn Abi Zayd al-Qayrawaani rahimahullahu taala. Ñu taxawoon ci buntu bi mu duppee baabu salaatil jumua, baabu salaatil jumua, buntu bi wax ci jullig aljuma. Jullig aljuma lan mooy atteem ak wàccuwaayam ci diine, kadalika ay shartam ak i sunnaam bu neexee Borom bi tabaraka wa taala. Ñu xam ne li cosaan ci bunt bi mooy waxi Borom bi tabaraka wa taala ci suratul jumua: yaa ayyuha alladina amanu ida nuudiya lilsalati min yawmi aljumua fas'aw ila dikrillah wa daru lbay'. Al aaya. Borom bi tabaraka wa taala woo ñi nga xam ne ñoo ko gëm, ne eey yéen ñi gëm, saa suñu wootee ngir julli, muy jullig aljuma, bisum aljuma, bu wootekat bi di woote, muy noddukat bi di nodd, Borom bi tabaraka wa taala ne na ngeen gaaw dem, na ngeen gaaw dem, maanaam julli ji, tudd Yàlla subhanahu wa taala. Julli googa lañ jublu ci ila dikrillah, moo xam xutba ga la wala julli ga, dem teewe li nga xam ne mooy xutba, waaye fekke li nga xam ne mooy julli ga. Waaye nee na wa darul bay', bàyyi leen mboolem luy ay jënd ka jaay ci waxtu woowa te dem wuy ji. Ci laaya jooju kadalika wax ji Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci xadiis bu wér: la yantahiyanna aqwaamun an wad'ihim aljumu'aat aw la yaxtimanna Allahu ala qulubihim. Aw nit dinañu arrêté bàyyi li nga xam ne mooy bàyyi fekkee juma ak di tarde ci jullig juma, buñ ko bàyyiwul lu dul ne Borom bi tabaraka wa taala dina kaste seen xol ya, maanaam mbaax dootu sa dugg. Ci beneen riwaay dañ nekk ci way sàggan yi, summa la yakunanna min algaafilin. Tegtal yooyu yëpp boo ko dajalee dafay tegtale war gi nga xam ne nii jullit juma war na ko ci jullit bi bu chart ya daje. Moo tax borom téere bi ci bunt bi, baabu salaatil jumaa, lam sa jiital mooy ba mu ne wassa'yu ila aljumuati farida. Wassa'yu mooy dem, gaaw a dem fekk ji li nga xam ne mooy aljumua, di jullit jumaa, faridatun, farata la. Te la koy def farata mooy ndigal yi ko Borom bi tabaraka wa taala digle ci laaya jiñ jàng sànq. Borom bi ne fas'aw ila dikrillah. Kadalika Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam taral gi mu taral ci ñiy bàyyi juma, wax ci ñoom lu tar, loolu lépp da koy def farata. Dem googu kañ lay nekk farata? Mu ne wa dalika inda julusi al imaami ala al minbar, mooy nag bu imaam bi demee ba toog ci minbar. Lu jiitu loola sax nit ki war naa xër, sopp nañ ci moom muy teela dem juma, nu mu ñëw insha Allahu taala ci sunan yi. Waaye farata gi mi ngi nekk ci bu imam bi Di toog ci mimbar bi, boobu moom war na la faa fekk, lu moom farata la. Yemul ci loola, mu ne wa axada al muaddinuuna fi l adaan, maanaam bu imam bi toogee ci mimbar bi ba noddukat yi tàmbalee nodd, foofa lay nekk farata, ba noddukat yi tàmbalee nodd. Fii nag dafa wax noddukat yi, wa axada al muaddinuuna fi l adaan, ba noddukat yi tàmbalee nodd. Mu mel ni ne danga ciy déggee ne kon aljuma ay noddukat yu bari ñooy nodd, maanaam la sa gën a néew mooy ñetti noddukat. Buñ ne ci làmmiñu arab muaddinuun, arab mufrad la am ak musanna ak jama, pluriel ci arab mi ngi tàmbalee ñett. Te loola comme nii mu ko waxee, am na ñoo xam ne noonu la ñuy def, maanaam bisub aljuma ñetti noddukat ñooy taxaw ci bu imam bi toogee ci mimbar, kii nodd ba daaneel, keneen ki jël nodd moom it ba daaneel, troisième bi jël nodd moom it ba daaneel. Waaye ndax noona ñu koy defee loola sunna la, kon muy siiwee ci réew yi sowi jant yi, moo xam sunum réew la wala ñu tuddee bilaadul maghrib. Bilaadul maghrib nag buñ ko waxee, moo xam Maroc la, Tunisie ak dëkk yu mel noona, nga xam ne dañuy def loola. Te ñu ngi koy tegtaloo ci riwaaya boo xam ne Ibn Habib ci kàngaami ngiru imam Malik la bokk. Waaye ci wàllu xadis, boo ko xoolee ci wàllu xadis, maanaam nettali xadis, boroom xam-xam yi dañ koo jam. Moom dafa nettali benn riwaaya, moom Ibn Habib, ne anna almuaddinina kaanu yawma aljumuati ala ahdi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam thalatha. Noddukat yi ci jamono Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bisub aljuma ñett lañ daan doon, ñetti noddukat lañ daan doon. Waaye riwaaya bi wérul, xadis bi wérul, bal dafa wuuteeg xadis bu wér bu ñëw ci al-Buxaari di xadis As-Saa'ib ibn Yazid, dinañ ci ñëw. Kadalika dafa wuuteeg li nga xam ne moom lañu xamoon ci jamono Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ci jamonoy Abu Bakr ak Umar. Musuñoo gis benn yoon bisub aljuma ñetti noddukat di taxaw di nodd ci bu imam toogee ci mimbar. Moo tax benn borom xam si borom xam-xam yi nekk yi mujj ci jamono, yi nekkoon Tunisie, mu Ibn Ashur, nekkoon borom xam boo xam ne firi na alquran, bind na ay téere yu bari ci usul ak fiqh, dafa wax ne xadis bi ñu leen junj sànq di xadisu As-Saa'ib ibn Yazid, nga xam ne daf see wax ne moom As-Saa'ib, xadis baa ngi ci al-Buxaari, kaana annidaau yawma aljumu'a ida jalasa al-imaamu ala al-minbar ala ahdi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa Abi Bakrin wa Umar, falamma kaana zamanu Uthman wa kathura annaas zaada annidaa althalith ala alzawra. Moom As-Saa'ib ibn Yazid saxaabi la, ci ndaw yi saxaaba yi la bokk. Mu ne nodd bisub aljuma ni mu daan demee, ni ñu daan noddee bisub aljuma ci jamono Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ci jamono Abu Bakr ak Umar, bu imaam toogaan ci kaw mimbar la noddukat bi daan nodd, maanaam benn nodd lañ daan nodd ci jamono Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ci jamonoy Abu Bakr ak ci jamonoy Umar, benn nodd lañ daan nodd bisub aljuma. Te nodd boobu kañ la? Bu imaam toogee ci mimbar.
Waaye nee na ci jamonoy Uthman ibn Affan radiyallahu taala anhu, nga xam ne dëkk bi tàmbali na yaatu, muy Madina. Waaw, Madina ci jamono Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa limité woon, dëkk bu ndaw la woon, kadalik Abu Bakr, Umar. Waaye ci jamonoy Uthman, xam ngeen Uthman mi ngi faatu atum 35 ci gàddaay gi, gannaaw gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci 35. Madina tàmbali na yaatu ba nit ñi tamit tàmbali ci wàllu liggéey ak yooyu, ñu nekk ci marché ak yooyu. Mu bëgg nit ñi dégg nodd bi, ba buñ noddee, xëy na buñ noddee ci jamono Yonent bi sallallahu alayhi wasallam duñ ko dégg. Mu wax nañ nodd fu ñuy tuddee Az-Zawra. Az-Zawra ab barab la woon ca Madina, jege woon Jaba, muy marché bi, nga xam ne buñ noddee foofu, nit ñi nekkoon ci seen liggéey ak yooyu dinañ ko dégg ngir mën a ñëw ci jumaa ji. Nodd boobu la Uthman santaane nañ ko nodd. Bu imam bi ñëwee toog mimbar, noddkat bi jóg noddaat, muy deuxième nodd. Kon nodd bu njëkk ba dañ koy nodd sa Az-Zawra, deuxième nodd bi, bi imam bi toogee ci mimbar, noddkat bi daal di nodd. Loolu la jublu ci falamma kaana zamanu Uthman, biñ demee ba jamonoy alxalifatu rachid Uthman bin Affan radiyallahu taala anhu, wa kathura annaas, nit ñi bari lool, nit ñi, dëkk bi yaatu, nit ñi bari. Mu ne zaada nidaa thalith, ñu dolli troisième noddu. Waaye lan la jublu ci troisième noddu, nidaa thalith ala Zawra? Loolu lañ leen bëgg a wax lan la ci Ibn Ashur wax fii, ndax li mu jublu ci troisième noddu fii mooy nodd ba ñuy nodd ci Az-Zawra ak nodd bi nga xam ne bu imam bi toogee ci mimbar moom la ñuy nodd, ak bu imam bi xutba ba pare taxawal gi muy iqaama. Iqaama dañ ko daan tuddee nodd. Iqaama muy taxawal julli gi dañ ko daan tuddee nodd, bal sax nodd la, bayna kulli adanayni salaa, comme ni ko Ibn Battal kadalika al Maliki, borom xam-xam ci kàngami ngiru al imam Malik la bokk, kadalika shara li nga xam ne mooy Sahih Bukhari, Sahih imam al Bukhari. Bi mu ñëwee ci xadis bi di ko sara xadis Saib ibn Yazid, loola la wax ne li mu jublu ci, ak ñeneen ci borom xam Ibnu Hajar ak ñeneen, li mu jublu ci troisième nodd mooy dafa wàññi nodd bi ñu daan nodd ci jamono Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak taxawal julli gi muy ñaar, ak nodd bi Uthman digle ne nañ ko def sa Az-Zawra muy ñett. Léegi nag lan moo am? Dafa am njaxas mu am. Njaxas mooma la Ibn Ashur di wax ne fa tawahama kathirun min ahli al amsar an al adana li salati al jumuati thalath marrat. Mu ne ñu bari ci nit ñi dem jort ne nodd bi bisub aljuma ñetti nodd la. Yamatuñu foofa, yamatuñu foofu, ndax ñaari njaxas daf see am. Awalan, jàpp nañ ne li mu tuddee iqaama nodd, jàpp nañ ne loolu nodd comme ni ñu noddee la, mu ñetti loon nodd. Ñetteel ba, ñu jël ñetti nodd yépp def ko ci benn barab, muy bu imam bi toogee ci mimbar. Muy wax ba ne wa hada wa huwa bidaa, wa huwa bidaa, te loolu bidaa la, amul woon ci jamono Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kadalika même Uthman la mu digle woon du noonu, amul woon ci jamono Uthman. Musuñoo gis Uthman bin Affan radiyallahu taala anhu toog ci mimbar, ñetti noddukat ñëw, kii ku nodd jox sa morom ba muy ñett. Ci la tuxalee kadalika waxi Ibn al Arabi al Maliki ba mu saraawee at-Tirmidi, borom xam-xam bu mag la ci ngir imam Malik. Kadalika mu ne fa amma bil maghrib fa yuaddinu thalathatun min al muaddinin li jahli al muftin.
Mu ne boo demee ci réewi sowu jant yi, fii Maghrib jublu ci Maroc, ndax tey Maroc al Maghrib la tudd, waaye ñoom seen jamono bu ñu waxee al Maghrib ay bilaad al gharb lañ ci jublu, bilaad al Maghrib ay al Maghrib al arab, maanaam réewi sowu jant yi. Ndax ki ma leen wax léegi di Ibnu Ashur, moom Tunus la nekkoon, muy Tunisie, fa la doon inkaar li nit ñi dañ ko fa daan def, muy ñetti nodd yi, comme niñ koy defee Maroc, julli nga fa juma, ak Sénégal ak feneen ak feneen. Mu ne da ngay gis ñetti noddukat jóg di nodd bisub aljuma, te la ko waral mooy ak réer ci ñiy fatwa. Ñiy fatwa maanaam borom xam yi leen di fatwa ñoo dem lii ci texte yi loo xam ne ñu jàpp ne noonu la, fekk du noonu. Awalan wax naa leen xadis bay ñëw di xadis bi Ibn Habib nettali wérul, ci ne jamono Yonent bi soo xam ñetti nodd ñoo daan nodd, ñetti noddkat. Ñaareel bi waxi Asa ibn Yazid ba ñu jël déggee ci ne ñetti nodd la, déedéet, ñaar yooyu yëpp dara wéru si. Kon ñu xam ne lii nga xam ne borom téere bi wax na ko fii, wa dalika inda julusi al-imami ala al-minbar wa axada al-muaddinuuna fi al-adaan, ba noddukat yi tàmbalee nodd, looloo tax mu wax lool, maanaam ñetti noddukat yooyu. Waaye li wér mooy ne bisub aljuma ci jamono Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, comme ni ko As-Saa'ib ibn Yazid ñu wax la ko léegi ci Sahih Bukhari, benn nodd lañ daan nodd, mooy bu imam bi toogee ci mimbar. Mu des leneen, nodd bi nga xam ne Uthman radiyallahu taala anhu digle woon na ko, ñu nodd ko ci Az-Zawra, muy deuxième nodd. Loolu dina ñëw ci biir waxam, waaye ñu wax ko fii balaa ñuy jàll. Nodd googa kenn du wax ne bi daal, ndax Uthman ibn Affan radiyallahu taala anhu ci alxulafa ar-rashidin la bokk, ci ñi nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax nañu ne fa alaykum bi sunnati wa sunnati alxulafa ar-rashidin almahdiyin, na ngeen ngooy ci sama yoon ak yoonu sama xalifa yi di Abu Bakr ak Umar ak Uthman ak Ali, mooy ñetteeli xalifaam. Kon Uthman bu gisee dara ba def ko, duñ def lu dul roy ko ci lool. Te Uthman la taxoon mu def ko, maanaam jamono Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam aajowuñu, maanaam soxlawuñ ko woon, ndax comme ni ma ko waxee, dëkk bi rëyul, nit ñëpp a ngi ci wetu jàkka ji, wetu jumaa ja, bu ñu noddaan ñëpp daan dégg. Waaye bi ñu demee ba ci jamono Uthman ba dëkk bi yaatu, nit ñi bari, comme ni ko waxee ci xadis Saa'ib, ci la soxlaa def lool. Kon kenn du wax ne jëfam jooju bidaa la. Kon bu fekkee ne nit ñi soxla nañ loola ngir bàyyiloo xel nit ñi ne tey aljuma la, ñu nodd premier nodd, ñu nodd premier nodd, premier nodd boobu moo amul woon ci jamono Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Bu imam bi ñëwee ba toog mimbar, ñu noddu deuxième noddu, loola dara nekku ci. Waaye liñ doon wax sànq mooy ñetti noddukat yoo xam ne dañuy taxaw di nodd, ku nodd jox sa morom. Mu teg ci mu ne wa sunnatu almutaqaddima an yas'adu xiina idin ala almanaar fa yuaddinu. Mu ne li nga xam ne nag mooy yoon woo xam ne nit ñi yàgg nañ koo def, loolu la jublu ci sunna fi, jublu ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax mu ne wa sunnatu almutaqaddima, ci ñi leen jiitu. Xëy na Ibn Abi Zayd al-Qayrawaani rahimahullahu taala dafay waxee ci la mu teewe ak la mu fekk nit ñi di ko def, rawatina gox yamu dëkkoon. Waxoon nañ leen Qayrawaani, al Qayrawaan fan lañ leen waxoon la nekk tey? Tunisie. Waxoon nañ la sànq tamit réew yi, gox yi sowi jant yi, noddukat yi, maanaam ni lañ ko daan doxale bi sub aljuma. Mu ne nan lañ daan def? An yas'adu xiina idin ala al manaar, bu aljuma jotee Dañuy yéeg ci li ñu tuddee manaar. Manaar mooy manaaratul masjid, mooy loolu ñuy tabax ci jàkka ji wala jumaa ji, mu kawe, mu kawe sooroor. Ba léegi tamit Maroc dañ koy def. Nga gis bis bu aljuma noddukat yi duñ nekk ci biir jumaa ji, donte ne léegi nekk nañ jamono joo xam ne jamono yi microphone la. Boo noddee ci biir jumaa ji, ci micro ngay nodd. Boo noddee ci manaar, la même chose. Te bu njëkk li tax noddukat daan dem ci manaara mooy micro amul woon. Boo yégee fu gën a kawe ci jumaa ji, ci la sa baat di gën a sori, ba ñu bari mën koo dégg. Moo tax mu ne loolu moo doon yoonu ñi leen fi jiitu woon, fa yuaddinu, ñu yéeg foofa ci soroor ya di nodd. Donte ne ci jamono Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, noddkat bi, comme ñu ci xadiis yi, daan génn ba ci buntu jumaa ji daal di nodd. Moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàkkaam amul woon manaar, jàkkaam amul woon soroor. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàkkaam amul woon soroor. Mu teg ci mu ne: wa yaxrumu xiina idin albaycu wa kullu ma yashgalu an alsolaa. Nodd boobu nag bu xasee ba am, muy noddu bi imaam di toogee ci mimbar, buñ xasee ba noddu, lépp luy njënd ak njaay dafay daldi araam. Loolu la jublu ci wa yaxrumu albaycu wa kullu ma yashgalu an alsolaa, ak lépp loo xam ne rek mën na laa tee dem julli ci, lépp loo jàppoon ci gàttal, même bu dul njënd ak njaay, liggéey boo nekkoon, tailleur bi toog di ñaw, def ay ñawam, wala ki toog këram di def beneen liggéey, wala jàngalekat bi nekk classe di jàngale, léppay xaram ci koo xam ne ajuma daf ko war. Ndax borom bi tabaraka wa taala ci laay ji leen wax sànq, dafa woo ñi gëm ne saa suñu noddatee aljuma, bisub aljuma ñu nodd, fas'aw la Yàlla wax, ila dikrillah wa darul bay', na ngeen gaawtu dem ci lii di jullik aljuma te ngeen bàyyi lépp loo xam ne njënd la ak njaay. Kon loolu tax mu ne loolu dafay xaraam. Mu daal di ñëwaat ci nodd gi ñu waxoon sànq, mu ne wa hada al adanu thani ahdathahu Banu Umayya. Deuxième nodd bi nag, deuxième nodd bi, ndax daf la wax kañ la njaay di xaraam, mooy noddu bi nga xam ne ci la imaam toogee ci mimbar, noddukat bi nodd. Nodd boobu mooy araamal nga nekk ci leneen lu dul dem julli ci. Deuxième nodd bi nga xam ne moo jiitu boobu, dañ ko tuddee deuxième, moo jiitu, maanaam noddug yëgle. Nee na nodd la boo xam ne ñi ko xewal mooy Banu Umayya. Banu Umayya mooy nguur gi njëkk taxaw ci lislaam gannaaw alxulafa ar-rashidun. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu fi jógee, comme ni ko wax léegi, ñeenti xalifa yooyu ñoo ko wuutu, ñu leen daan tuddee xalifa. Nekkuñu woon ay wuur, kan kenn daan wax buur, Abubakar ne buur la wala Umar wala déedéet. Waaye Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na gannaaw ñeenti xalifa yooyu, thumma yu'ti llahu mulkahu man yasha, ay wuur ñooy ñëw ci àddina, Yàlla nag mooy jox nguuram ku ko soob. Bu boobaa ci la waa Banu Umayya tàmbalee jiite jullit ñi, ba buur bi njëkk ci lislaam mooy Muawiya ibn Abi Sufyan, Muawiya ibn Abi Sufyan radiyallahu taala anhu. Léegi ñoom la ñu tuddee Banu Umayya, ndax ñoom famille bu ñu bokk, giir gi ñu bokk la ñu tuddee Bani Umayya. Nee na ñooña ñoo xewal deuxième nodd bi. Waaye lan la ci jublu? Ndax wax nañ la sànq ne Uthman radiyallahu taala anhu moo njëkk a digle ne nañu noddu première nodd bi ca Az-Zawra, donte it ne Uthman ci Bani Umayya la bokk, Uthman Banu Umayya la bokk. Waaye ndax Uthman li mu jëf, li mu def noonu, des ko tuddee ne Ihdaas la, déedéet, maanaam moo sos wala bidaa, déedéet, ndax moom ci xulafa ar-rashidun la bokk, moom Uthman radiyallahu taala anhu, ñi nga xam ne dañ ñoo digal ne nañ leen roy. Waaye li am mooy ne mooy différence u Uthman li mu def ak waa Bani Umayya, ñenn ñi ci ñoom, ku su mel ne Hisham ibn Abdul Malik, li mu def, li différence bi mooy ne Uthman nodd boobu daf ko digle woon ne nañ ko def ci Az-Zawra, ne woon ci jumaa ji, ci fi jege marché bala ak nit ñi ngir ñu dégg, ndax buñ ko noddee ci jumaa ji duñ dégg. Waaye Hisham ibn Abdul Malik moom moo jël nodd boobu indi ko ci biir jumaa ji, maanaam ci jamonoom lañu commencé di nodd ci jàkka Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñaari nodd. Kon nga xam ne même ci jamono Uthman ibni Affan radiyallahu taala anhu, ci jàkka Yonent bi sallallahu alayhi wasallam benn nodd lañ fa daan nodd. Dëgg la, digle ne nañ doon nodd beneen noddu avant moom muy toog ci mimbar, waaye du woon ci jumaa ji. Waaye Hisham ibni Abdul Malik moom moo indi nodd booba ci biir jumaa ji. Kon xëy na it loola la ci Ibn Abi Zayd al-Qayrawaani rahimahullahu taala jublu ne Banu Umayya ñoom ñoo ko sos. Mu teg ci mu ne wal jumuatu tajibu bil misri wal jamaa. Wax nañ sànq ci njëlbeen gi ne juma farata la ci ñi nga xam ne charte yi daje nañ ci ñoom. Bu ñu ne charte yi, bàyyil xel charte yi julli ak yeneen charte yoo xam ne juma da koy dolli. Charte yi julli yi ñu waxoon ci moo war a daje ci nit ñi, ñu tuddee shurutu wujubi salaa. Léegi ma lim fii li ñu tuddee al misr. Loolu amul wuute ci borom xam-xam yi, mooy ne ñu nekk ci dëkk bi, ñu nekk ci dëkk bi, wal jamaa, ñu nekk mbooloo. Loolu amul wuute ci borom xam-xam yi ne ab dëkk, bu ñu nekkee ci ab dëkk te nekk mbooloo, julli jumaa dañoo war, julli jumaa dañoo war. Wuute bi am mooy li ñuy tuddee ñi nga xam ne ñoom nekkuñu ci ville yi, li ñu tuddee Misr, waaye ci kaw ga lañ nekk, li ñu tuddee kaw ga, muy baadiya. Kadalika wuute amul ci ne ñi nga xam ne it ñoom amuñu dëkk, jumaa waru leen, comme ñu tuddee albadu ruxal, ñi nga xam ne dañuy màng comme pël yi, yor seeni jur, fu seen jur yooyu mën a dunde rek foofu la ñuy camper. Buñ fa toogee ba kii rek jëlaat seen bagage demaat feneen. Nomade la ñuy wax wala. Ñooña kadalika juma waru leen ndax nekkuñu ci ab dëkk. Comme ni muy ñëwee insha Allah ne juma warul ab tukkikat kadalika, wala tajibu ala musafir, dina ñëw. Kon wuute amul ci ñooña. Waaye ci ñen lañu wuute? Ci ñi nga xam ne ci village lañ nekk, ci village, ndax dañuy tàqale diggante Misr, Misr la fii la wax fii, ak li ñuy tuddee alqura. Li nga xam ne mooy madhabu di ngiru lu ëpp ci borom xam-xam yi, même malikiye yi ak shafiiya ak xanaabila yi, mooy ne juma ñoom ñépp la war, moo xam ñi nekk ci ville yi la dëkk wala ñi nekk ci village yi, ndéem charte ya daje na ci ñoom ñu nekk mbooloo, ñu nekk mbooloo. Ndax xadis ñëw na ci al-Buxaari, ci xadis Ibn Abbas radiyallahu taala anhuma: inna awwala jumuatin jumiat ba'da jumuati masjidi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam fi masjidi Abdil Qays bi Jawatha min al-Bahrayn. Ne première juma bu ñu taxawal ci lislaam, première juma gannaaw juma jañ daan taxawal ci jàkka Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, ci barab bu ñuy tuddee Jawaatha la, foofu ma nga nekk ci al-Bahrayn, Ci giir gi ñuy tudde Abdul Qays, giir gi ñuy tudde Abdul Qays. Xam ngeen ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu gàddaayee jóge Makka, Makka amul woon aljuma, di ñëw Médine, bi mu wàccee foofa ci Quba dafa lu ëpp ay bis. Bi mu fa jógee foofa sa Quba di dem Médine, ci lañu farataal li nga xam ne mooy aljuma, jullit juma ci lañu ko farataal. Bi mu jógee Quba di dem Médine, foofa ci yoon wi la njëkk a jullee juma. Foofa ci yoon wi la njëkk a jullee juma. Ba tey booy jógee Quba wala nga fay dem, dangay gis benn juma boo xam ñu ngi koy tuddee masjidul jumaa. Lu tax ñu tuddee ko masjidul jumaa? Jàkk ji new fa woon nag, waaye foofu la njëkk jullee juma. Foofu ab maanaam ab dëkk la woon, ay nit a fa dëkkoon, Bani Amr ibn Awf, ñooña la njëkk a jiite juma moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu jógee fa dem Médine, sos jàkkaam ja, sanc jàkkaam ja, di fa julli juma moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye Ibnu Abbas lim jublu ci xadis bi mooy gannaaw juma Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñi njëkk a julli juma ci lislaam mooy waa dëkk bi. Te dëkk bi village la woon, du woon dëkk bu mag, village la woon. Borom xam jëlee ci ne kon moo xam village la wala dëkk bu mag la, ville la, li ci am solo mooy ñu nekk mbooloo, sartay juma daje ci ñoom, bu booba war na ci ñoom ñu taxawal juma. Ndax am na ci borom ñu naan la village yi juma waru leen. Mu waxaat fii mbooloo, wal jamaa, wal jumaatu tajibu bil misri, mooy dafay war ci ñi nekk ci dëkk bi, bu fekkee ab dëkk la ñu nekk. Kadalika wal jamaa, ñu nekk mbooloo. Waaye mbooloo mooma nan lañ koy natte? Ñaata nit ñooy daje ba ñu ne mbooloo mi juma war na leen? Loolu it wuute la gu yaatoo yaatoo yaatu ci boroom xam-xam yi. Am na ñu ko natt ci 40 nit, ne tànk matuñu 40 juma waru leen. Am ñu ne la 12 personnes, am ñu leen ñeenti nit, benn imam ak ñett ñi mu war ñi mu mën a jiite. Am ñu ne la déedéet, ñett sax doy na, benn imam ak ñaar ñu mën a jiite. Ñoom ñëpp ku ci nekk indi say tegtal. Ñi wax 12 mooy aaya ji bi muy wàcc, ñu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, aaya bi bi muy wàcc moom muy aaya mujj suratul jumaa, wa ida ra'aw tijaratan aw lahwan infaddu ilayha wa tarakuka qaa'ima. Benn bis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da doon xutba, am aw nit muy xaafila bu dugg ci wàllu njënd ak njaay, nit ñi daal di dem, bàyyi jumaa ji daal di dem, ba 12 personnes rek desoon fa, ñoom Abubakar ak Omar ak ñamu lim, 12 personnes ñoo fa desoon. Ñu ne kon 12 personnes moom mooy tax jumaa war. Te loolu tegtewul ne bu fekkoon ne lu néew 12 personnes moo fa des, est-ce que Yonent bi sallallahu du leen jiite? Ñi wax 40 it, ka nettali ne jumaa ji mu njëkk julleeg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam 40 personnes lañu woon, ila axiri. Moo tax alqaadi Abdul Wahhab Almaliki rahimahullahu taala ci ba muy sara risaala mu ne al adadu alladi tancaqidu bihi aljumaa laysa lahu xaddun maxsuur. Mbooloo mi nga xam ne dañ naan mbooloo mi bu yeggee foofa ci la jumaa di war, duñ ko wutal ab lim bu ñu takk ne lim bii la, na nekk mbooloo rek, na nekk mbooloo, mbooloo moo xam ne ci lislaam lii mbooloo la. Te mbooloo mi ngi tàmbalee ci ñu ko waxee sànq ci ñetti nit, ci ñetti nit. Kon wax ji mu wax fii ne wal jumaatu tajibu bil misri wal jamaa, jullit jumaa kañ lay war? Mi ngi war waa dëkk bi bu ñu nekkee ci ab dëkk ba nekk ba pare nekk mbooloo. Kadalika al imam Malik rahimahullahu taala.
Jëlee nañ ci moom mu ne bu fekkee waa dëkk bi, maanaam seen kër yi, même bu fekkee duñ sax ab ville, mais seen kër yi jegente na, même village yi seen kër yi jegente na. Ida kaana al baladu, moo xam ville la wala qarya, fiihi buyutun muttasila, maanaam seen kër yi ñoo taqaloo, wa suuq, ñu am ab ja muy marché, ñu am marché, wa jaami, dëkk ba am jàkka, wa ahlun qaatinuuna muqimuun, am ñu dëkk foofa, tukkiwuñu, ñoom fa lañu dëkk. Fa iqaamatu aljumaa waajibatun ala ahlihi, ñooñi taxawal jullik jumaa war na leen. Li wax imam Malik la rahimahullahu taala, comme ni ñëwee ci Almudawwana. Almudawwana ñooña nee na jullik jumaa war na leen. Kadalika mu teg ci mu ne wal xutbatu fiha waajibatun qabla salaa. Ci jullik jumaa lii du xutba wareef la ci, wareef la ci. Xutba gi kañ lay nekk? Balaa ñuy julli. Imaam bi dafay jiital xutba gi balaa ñuy julli, ndax noona la ko Yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam daan defee. Bu ñëwaan yéeg mimbar toog, noddukat bi noddu, dafay jóg daldi xutba, xutba goo xam ne dafay toog ci diggante bi, maanaam ñaari xutba, dafay toog ci diggante bi. Bu noppee ci xutba ga daldi wàcc jiite nit ñi, moom Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne wa yatawakka'u ala asa, wa yatawakka'u ala asa. Moom imaam bi buy xutba na sukkandiku ci aw yat, na sukkandiku, maanaam na yor yat buy xutba, yat boo xam ne da ci jëfandiku. Waaye ndax loola sunna la soo xam ne su ko bàyyee bàyyi na sunna? Lii mu wax ñu ngi ko tegtaloo ci xadiisu Alxakam ibn Hazm. Alxakam ibn Hazm bi mu waxee ne annahu shahida aljumua maa rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, fa qaama muttaki'an ala qaws aw qaala asa. Xadis boobu al imaam Abu Daawud solo na ko ak al imaamu Ahmad, Ibn Xuzayma wéral ko ak Ibn Sakan, am si borom xam-xam ñu ko taxsiin, ku si mel ni An-Nawawi wal Xaafis Ibn Xajar ak al Allaamatu al Albani. Lan la wax? Nee na moom fekke na xutba, fekke na julli juma ak Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam taxaw di xutba, sukkandiku ci xaws. Xaws mooy flèche, ah, aw wala mu ne aw yat aw asa. Waaye loolu Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam def, ndax dafay dugg ci ak sunna wala dafay dugg ci li ñuy tuddee as sunna al jibiliya, yor aw yat, ndax sunna la gu ñuy roy wala dafa mel ni rek comme ni Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam daan kaalawoo? Xam ngeen ne imaama la daan def, daanu def comme nit ñi léegi, yenn ñenn ñi yenn kaala yi ñuy def, jël ko sànni ko ci bopp bi noonu mu wàcc. Déedéet, da daan takk bopp bi ak kaala, li ñu tuddee isaaba wala imaama, da daan takk sànni taraf bi ci ginnaaw. Waaye ndax loola lees koy royee la ci defin bi, wala ñoom ñoo daan solo noonu? Kadalika seen jamono dañ daan sol izaar ak rida, dañ daan woddu tërëxlaayoo wala làmbaayoo beneen bi. Dañoo xamoon lool ci seen colin, ba liñ daan sol tubéy bariwul, loolu ñi ko daan sol ci ñoom it bariwul, lu si ëpp dañ daan woddu. Waaye ndax loolu dafay dugg ci sunna bu ñuy royee ci moom wala sunna jibiliya la, maanaam seen dundiin la ak seen dundiin la, ba tax na yow ci sa jamono na saw nit di soloo noonu ngay soloo, lu dul rek loo xam ne sharia tënk na la ci, Ci colinu góor ak colinu jigéen, ne la góor la muy sol bu muy buubu par exemple, loolu moom ñëpp a si yam, amul waa Makka, amul waa Sénégal, ñëpp la, jullit nga. Kon faw nit ki tàqale diggante ñaar yooyu, diggante loo xam ne sunna suñuy roy la ak sunna jibiliya. Kadalik lañ leen waxoon ci kawaram, noonu la daan mel moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ci gàttal, am na ñoo xam ne dañoo gis ne yet wam daan yor bu daan xutba, loola lees ko ci roy la. Am ñoo xam ne dañ ko jàppee ne sunna jibiliya la, ah, dañ koo aadoo woon comme xaw seen jamono la. Mais est-ce que tey dañ naan demal wuti fit, ah, demal wuti fit boo amul asa, comme xadis bi da ne asa aw xaws, nga yor say flèche ñëw taxaw di xutba, laa yaa axi. Kon loolu la jublu si wa yatawakkau ala asa wa yajlisu fi awwaliha wa fi wasatiha. Moom mi xutba bu ñëwee, li mu njëkk a def day toog, mooy fi awwaliha, dafay toog ci njëlbeen ga balaa muy xutba, day ñëw toog ba noddukat bi nodd. Bu noddukat bi noddee ba noppi, mu jóg daldi xutba. Kadalika ci digg ba, maanaam xutba bi da koy xaaj, toog ci digg ba, toog tuuti, daldi jóg xutba beneen xutba gi, daldi wàcc. Wa tuqaamu salaa inda faraagiha, bu noppee ci xutba gi ñu daldi taxawal li nga xam ne moom mooy julli gi. Kon lii mooy xaaj bu njëkk bi mu indi ci salaatul jumaa. Insha allahu taala ci jotaay bi di ñëw ñu yeggali beneen xaaj bi. Allahu taala a'lam, wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain.